Salaamaaleykum mbokku internetu KSTV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen di ziar. Seen émission dinañ jàngat li nga xamante ne nii mooy nekk ci société bi, ci dëkk bi. Njàmbatu askan bi la tudd, kon askan bi la ñuy jege ji, dugg ci koñ, xool la fay seen métit, lay seen naqar, waaye tamit duñu bàyyi li nga xam ne moo gën a métti ci société bi te mu naqari leen tañ bëgg koo wax. Njàmbatu askan bi daal, kon askan bi li ñuy jàmbat la ñuy waxtaanee. Waaw, ñu daal di tey na ñëw nag fii ci diwaanu Géejawaay. Pape moo ñu fi dalal tey, ndax émission bi day dugg ci biir koñ yi, te koñ bu ñu dem rek dina am ku ñu fa dalal. Kon moom Pape dañ koy bàyyi mu nuyoo, wax ñu tey lan la bëgg ñu waxtaanee ko.
Waaw, soxna Xaar, ñu ngi lay fay. Ñu ngi nuyu gars yi fi toog yëpp, ñu bokkal plateau bi. Di sant gars yi ñu fi teewal ñëpp ba pare, en même temps assistance beeg lépp, di leen sant bu baax a baax. Waaw, boo gisee suñu woote tey du lenn lu dul tey dañu bëggoon uniquement ñu waxtaan ci jeunesse su léegi. Xam nga activité gars yi ñi nga xamante ne par exemple ñun ñoo bokk ak ñoom génération, ak moment bi ñu toll société bi ak affaire yooyu noonu nu muy fonctionner. Waaw, c'est pour cela que moo tax moo indi débat bi tey.
Maanaam jeunesse bi dang dafa yaatu, boo nee jeunesse bi rek wax nga lépp, da nga ko dang ñu koy tayal ñu xam lan yow lan nga ci bëgg exactement ñu waxtaanee ko.
Waaw, boo gisee moo ne la jeunesse bi, dëgg la, jeunesse bi waaw du kenn concerné, du kenn rek. Ñun ñëpp la. Mais tey jii nii mën naa ne lu bëri si ñun, xam nga ku ci nekk maanaam ak philosophie bi ngay doxee, parce que jamono moo laaj loolu. Parce que aduna moo maanaam aduna moo changé. Tey jii nii esprit yu bëri esprit jeunesse la, yaa may dégg. Yu bëri yi ngay gis fii nii ñuy xew, jeunesse rek ñoo koy def. Bu njëkk lii amul woon, li ngay gis fii yëpp amul woon. Mooy cas yi nga fiy dégg, comme par exemple barki Demba Ndiaye, cas bi fi am, xam nga ay tey sa doom rey lu tolloog trois personnes nga rey ko, rey seen bopp, ak cas yooyu daal, ak accident yi fi nekk, ak yaa ngi dégg, ak affaire politicien yeeg yooyu yëpp, xam nga dafa nekk ay détails yoo xamante ne nii tey jii nii lépp sunu kanam mën nañ ne ci la amee quoi.
Wax nga dëgg, léegi wax na ko, nee na moom jeunesse bi li ñuy dund bu njëkkoon amatul woon. Kon dafa bëgg a wax ne dundu démb ak dundu tey bokkul. Lan moo waral nag dundu démb ak dundu tey bokkul? Différence bi lan la? Nga joxal ma sëñ bële ca wàlla mu nuyoo. Sëñ bi, ziar nañu la.
Ñu lay delloo ziar bu baax.
Tur bi nan la?
Ousseynou Sène.
Waaw, Ousseynou Sène, yow lan mooy sa njàngat ci Pape lu mu wax?
Waaw, moom maa ngi koy nuyu sax, di nuyu gars yi toog fii yëpp. Soxna yi. Di nuyu Sénégal gi yëpp. Di sant Sëñ Saliou bu baax. Waaw, moom li mu wax gis-gisam la rek. Man pour man, loolu bu changé rek ñu ñoo ko changé quoi. Sama xalaat.
Yéen a ko changé.
Ñoo ko changé.
Ci naka?
Parce que mag ñi dañoo xëy di liggéey, di daan seen doole. Yaa ngi dégg, di tette njaboot gi si côté bu nekk. Mais instant ñun suñu jeunesse bi ñun dañoo gëm foo, dañoo gëm sëgg si téléphone, c'est trop. Kon na am esprit ñun.
Ok.
Xam nga lu ma la wax?
Yow téléphone nga ko ji?
Non, téléphone ak maanaam yaafus tamit si la bokk.
Yaafus.
Waaw, si la bokk.
Yaafus ci ban côté?
Si côté yëpp. Parce que da ngay bëgg tey jii yow da ngay bëgg gis sa benn morom am dara, yow nga ne carrément dama kaa bëgg am.
Ok, ah doo liggéey?
Ah, ñii dañuy agressé.
Ok.
Ñii dañuy sàcc.
Léegi kon yow
bu jógee liggéey comme suñu maam yi njëkkee noonu def.
Ah.
Kon li suñu maam yi am ñun nañ ko am.
Comme daal yow da ngaa bëgg a wax ne jeunesse su léegi dañoo royul démb.
Non, royuñu démb.
Léegi ndax démb mi ngi dox ba tey?
Buñ ko doxalee mu dox.
De nan la fi démb mën a doxee, nan ki naka?
Waaw, ni ko mag yi doon doxalee rek. Dëggal, jubal, leeral, xëy liggéey képp.
Yow de yaa ngi yëngal bopp de, nga ne jox ko, joxal ma ko micro bi mu nuyoo. Yow nga ne moom lu mu nuyu nañ la sax nag, ziar la.
Ñu ngi lay dellu ziar.
Tur bi nan la?
Ay daan.
Ay daan. Waaye daan moom mi ngi wax ngay dëggal nga naan u. Léegi da ngaa bëgg a wax ne kon dundu démb ak dundu tey dafa ute.
Ute na.
Léegi ut lan moo leen utale?
Maanaam réew mi fi ne nii daa toj.
Lu ko toj?
Waaw, réew mi fi ne nii daa toj. Ndax lu ne ngay gis, lu ne ngay gis ci àdduna bi. Sàcc xale yaa ngi fi. Lu ne ngi fi. Ñi nga xam ne dañuy am lu leen naqari duñ ko wax, bu ko defee day feeñ ci seeni njaboot wala ñuy rey seeni njaboot. Ndax lu ne ngi fi. Góor ñi amatuñu yërmande ci jigéen ñi. Dawatuñu daal yërmande ci jigéen ñi. Ndax jigéen ñi tamit fi ne nii tamit amatuñu fenn fu ñu dem, ndax góor ñee nekkoon seen wéeruwaay. Te góor ñi fi ne nii mënuñu leen a jàppale.
Léegi yërmande góor ci jigéen lan moo tax mu deñ? Lan lu tax ngeen ne amatut?
Waaw, am.
Na góor ñi am yërmande ba tey sax de, waaye am na góor ñoo xam ne amuñu yërmande ci jigéen, ndax tey jigéen day ñëw dis ko soxlaam, saa mu fayal ko te Yàlla rek tax. Saa mu santage.
Ah, yow santage nga ñu andil yow. Ah, ko toom daal ñoom yërmande gisatoo daal ci ñoom yërmande.
Déedéet.
Waaw, loolu ñàkk yërmande la wala wax sa bëgg-bëgg la?
Waaw, am na ñoo xam ne ñàkk yërmande am na ci, am ñoo xam ne seen bëgg-bëgg rek la ñuy wax, moom daal nay neex rek lañ ko jàppee, te du noonu àdduna du
Jigéen ñi moom ñoom it daal di nangu wala? Nangu nay neex.
Waaw, am na jigéen ñu koy nangu, am na jigéen ñu ko nangul. Ku mel ni man tey su ma ñëwoon dis kii tey sama soxla, mu ne ma nañ ko defee nii, duma ko def. Am xam nga lu tax? Damay sóoraale ëllëg samay naw lii ma bi ma nekkal, noonu laa ko gisee. Wasalaam ba beneen yoon.
Moom de nee na loolu jigéen ñi góor ñi ni ñuy doxee mooy amatuñu yërmande, yow da ngay nangu loolu?
Non, nanguwuma ko man de.
Ah, ndax?
Déedéet, am na yërmande ci jigéen ñi de.
Ah.
Jigéen ñi ñoo xamul seen bopp rek.
Ah, lu tax yow nga ne jigéen ñi xamuñu seen bopp?
Dañoo bëgg lu yomb, jigéen ñi dañoo bëgg lu yomb. Xam nga yow mënoo xëy suba di liggéey des soir ngay daang daang, benn jigéen ñëw fii bëgg nga jox ko nii nii nii, te bu dee en général ba sama classe gi li ñun boog li ñu xam li ñuy dund boog, xale jigéen ñi bu dee cadre xale jigéen ñi, booy jigéen ñi yamuñu léegi. Xale jigéen ñi yamuñu de.
Ndax yow yam waa léegi, waaye yow jigéen ci jox wax la soxlaam.
Waaw.
Yow xalaatoo ci moom dara lu dul du ma liggéey sama xaalis jox la ko, xalaat ci moom leen, moom loolu la wax de, neen da ngeen leen di santaat.
Xale jigéen léegi ñoo ko jaratul bu dëgg dee dëgg. Xale jigéen léegi Bu dee 100%, 90% yëpp moom mooy loolu, jaruluñ ma loolu man.
Ñëpp wala ñenn ñi?
Man maa wóolu ay xale jigéen yi.
Waa léegi dañuy ñëw ci li kii ne démb ak tey, lan moo utale démb ak tey?
Démb ak tey mënu ñoo yam, ndax instant bi te niveau technologie bi dafa changé. Maam yi la doon dundee, ñun xamuñu ko, fekk wuñ ko, loolu mënul yam. Gaan bi nee na booy nangootu ñoo job, booy nangoo ñoo liggéey de, liggéey moo amul fii, mais xale yi de, gars yi dañoo nangoo job, dañuy liggéey de.
Gaa yaa ngi liggéey.
Xale yi dañoo nangoo ñoo liggéey.
Waa léegi lim ko jiiñ moom téléphone nag, léegi moom nee na téléphone yi yàqu na dëkk bi.
Non, téléphone moom yàq na, defar na, loolu la affaire yi moom. Ku téléphone ku mu bëgg a yàq yaa bëgg a yàqu rek. Ñun bañ dara yor téléphone yàgg na, yàquwul. Ku bëgg a yàqu fi yaa bëgg a yàqu, waaw. Mais téléphone moom day yàq, day defar. Téléphone mënul ñàkk ci dund bi, bu ci ñàkkoon rek ñoo xam ne téléphone baax na. Téléphone mi ngi yàq, mais li muy defar bari na de, man loolu laa gëm moom.
Yow moom da ngaa dëggal téléphone ne moom day defar.
Téléphone day defar, mu ngi yàq, mais man téléphone, sama téléphone bi li mu ci liggéey bari na de, waaw. Su ma ko ñàkkoon tey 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 dama ko, ndax man ci laay liggéey. Kon téléphone mi ngi defar, man loolu laa gëm moom. Ku ci yàqu yaa ci bëgg a yàqu, waaw.
Yow soxna si, ñu ne da ngeen a bëgg lu yomb yéen jigéen ñi. Teel télé, teel micro bi. Mu ne yéen jigéen ñi da ngeen a bëgg lu yomb, da ngeen a bëgg lu yomb.
Du ñëpp de.
Du ñëpp.
Du ñëpp, déedéet.
Yow bëggoo lu yomb?
Man déedéet. Waaw.
Léegi
ba ma la may di chantage moom danga koy bàyyi, du ñëpp.
Léegi lan moo tax moom mu ne du ñu liggéey ba pare ngeen ñëw di leen laaj, yéen naka ngeen mën a dajalee loolu?
Waaw, bëgg-bëggam la wax rek.
Déedéet.
Xalaatam.
Comme moom mii góor mu liggéey.
Waaw.
Tey yow nga ñëw séentuwoo ci moom, nee na yéen da ngeen a bëgg lu yomb, ñoom nee nañ intérêt la ñuy dox ci yéen.
Mooy du
Léegi bu ñu gisee wax ji mooy que yéen ñëpp ku ci nekk intérêt ngeen di dundante.
Waaw, am na ci nag, ndax ñëpp yemuñu. Waaw, ñëpp yemuñu moom kese la.
Léegi yow mën ngaa toog manqué téléphone?
Déedéet.
Léegi kon yéen téléphone bokk na ci liy yàq.
Bokk na ci ñoom seen gis-gis, sama ku nekk ak si fa ngay gisee rek. Pour man am naa téléphone te yàqalu ma dara de.
Yàqalu la ci say dund dara?
Yàqalu ma dara, wax dëgg.
Mais nag nee nañ yéen que léegi jamono bi ku fi yàqu rek téléphone bi la nga ko gisee, maanaam léegi da ngay gis dund yoo xamante ne nii lépp loo bëgg a dund ci dund gu bon, maanaam lépp mi ngi ci téléphone yi léegi.
Ah, loolu da la ñu wax.
Ah.
Ma ne loolu la ñu wax, mais ñëpp yamuñu, li ma la wax rek.
Ah.
Waaw, ni suñu juróom baaraam kii te ñun ñëpp ñun la.
Dund démb ak dund tey, léegi différence boobu lan la? Lan nga ñu muñ indil ci loolu?
Différence.
Léegi yow boo déggee loolu automatique, te bu njëkk daawuloon dégg dee sax, boo ko doon dégg bariwul woon.
Non, man loolu li ma ci gis moom, man yaakaar naa man jigéen boog, man li may gëm laay wax man de.
Waaw.
Man jigéen mënu maa teg benn métti boo xam ne man damay rey sama bopp de, bay rey samay doom, man gëwuma loolu.
Te lépp liggéeyu jigéen la.
Nee na waaw, loolu la ñu wax. Man dégg naa affaire bi, gis naa affaire yi ci Facebook, YouTube bi.
Waaw.
Mais man gëwuma loolu. Man jigéen mënu maa def loo xam ne man damay rey sama bopp bay rey sax samay doom. Man instant bii jamono ji ma toll, man jigéen moom ma jërul tëdd sax di xalaat ak yooyu, wóor na Yàlla. Li ma gëm
Ah, yow moom jigéen ñi buñ déggee mbaa duñ la bàyyi.
Barki Seydina xam ne du ma tëdd bay xalaat nii.
Yow am nga jabar yow?
Man non, ma jabar.
Léegi lan moo la teree takk, pareego?
Non, waaw, pareegu ma.
Non, pareego pour takk jigéen laa la wax, pour takk leen.
Non, instant moom pareegu ma pour takk leen man boo.